Aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat bégte ak contentement comme ni ñu leen ko waxee woon sànq ba léegi. Depuis ci suba ba léegi ñoo ngi fii ci Touba Saloum ci màggaluk Serigne Bamba Seck gi muy amal ren nag, mu nekk 22e édition, nekk li nga xam ne tey mu tombeek samedi 29 juin fii ci Touba Saloum, mi koy defal ki nga xam ne mooy waajuróom Serigne Bassirou Seck. Gis ngeen ko ci suba ni ñu ko démarré woon, ginnaaw bi ñu fi jàngee alxuraan ba noppi, ne ci bernde yi ak li nga xam ne tertu sëriñ bi nga xam ne mooy Serigne Saliou. Serigne Saliou moom Serigne Cheikh, moom Serigne Mbacke Soxna Lo, moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, moom Serigne Modou Moustapha, moom Serigne Touba. Ñu àndoon ak yéen ci liggéey bi depuis booba léegi ak plateau yi ñu fi defaloon sànq ba léegi. Ñu amalaat beneen plateau spécial bi nga xam ne nag tey bi li ko tax a jóg mooy waxtaan ci taarixu màggal gi, lan moo waral màggal gi, lan moo ko sabab ak xeet yi nga xam ne amal nañ ko fii ci suba ba léegi. Ñu ànd ak ci koo xam ne mooy Serigne Souhaïbou, mu nekk doom ci Serigne Cheikh Bamba mi taxaw bis bi. Serigne Souhaïbou, asalaamaaleykum, nuyu nañu la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen dalalaat ci barab bi, di nuyu mboolem ñiy topp seen bii di Xéwal gi TV, di commencé sunu nuyoo ak sunu cant ci Serigne Ndiaye mi nga xam ne moo ko jiite ak mboolem personnel bi ànd ak moom ñëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen dalal ci bisu Serigne Bassirou Seck bi di juróom-ñeenti fan ci weeru digg gi, ñu koy wax 9 Sil Qa'da, te doon bis bi nga xam ne la sunu borom dogaloon nu gëjoon koo gis ci kaw suuf, nga xam ne ca la matale woon mboolem liggéey yi nga xam ne mu ngi ko doon defal borom bi subhaanahu wa taala. Ci bis bi la commencé dajeek xéewal yi nga xam ne sunu borom digge woon na képp koo xam ne daan nga taxaw ca na mu la digale nga war koo dundee ci kaw suuf, ginnaaw bu sa ruux ak sa jëmm teqali ko, xéewal ya mu dige ci bis bi la commencé woon a dajeek moom, ñu di ko ci fàttaliku. Kon loolu mooy sunu nuyoo, mu bàyyi Serigne Saliou ñu wéyal ci biir waxtaan wi.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou, ñoo ngi bégaat bu baax, di am mbégte bu baax ci nuyoo gi, am na solo, macha Allah, tarkal. Bëggoon nañu ñëw ak yow ci lan mooy taarixu màggal gi, lan moo waral tey ñu tànn bis bi di ci amal màggal gi.
Waaw Serigne Saliou, loolu moom Serigne Bassirou Seck, maanaam bis bi daa bokk ci ay tànneefam, ndax moom lu bari ci mbiram daa daanoo ci juróom-ñeent. Weer wi nga xam ne it mooy weer wi nga xam ne moom la ko def, mooy digg tabaski, ñu miine ko ci waxinu arab seen xeexlati, bokk ci weeram, ndax moom ma nga feeñoon jamono 1909. Loolu gis nga neuf ya 99 it, 1999 ci la làqu, mu tombee nag it neuf ci weer wi di sil xeexlati, muy juróom-ñeenti fan ci weeru digg. Kon dafay mel ni moom juróom-ñeent topp na ko ci lu bari. Waaye weer wi it di weer wi nga xam ne ci la sanc Touba Saloum gii ci fukki fan ya ak ñaar ya, ci juróom-ñeent yi ci la wuyu ju boromam, waaye ci fukki fan ak ñaar yi la sancoon dëkk bii di Touba Saloum ci atum 1943. Moo tax weer wi weeram la. Weer wi it wane it ay ngëneelu Serigne Bassirou Seck, daa bokk ci li ñu wooye asharul xurum. Asharul xurum nag suñu ko waxee, ay weer la yoo xam ne balaa lislaam doon xew, nga xam ne lislaam ñëwagutoon, alayhi salaatu wasalaam, sang bu tedd ba ca Madina ñëwaguloon, ay weer la yoo xam ne dañ ko wormaaloon. Bi yeneen ñëwee it, alxuraan wéralaat ko. Weer yooyu nag am na woykat bu ko tënk ci benn bayit bu gàtt, wax ne sil xeexdati sil hijjati muharramu wa rajabul fardi ashurul xurum. Ñeenti weer la yoo xam ne dañ ci araamaloon lépp luy xeetu tooñ balaa lislaam di ñëw. Nga xam ne ay nit suñ mosaa xeex a xeex ba fuñ séenante, ay jaas boobu mooy daal dox seen diggante, ndax boobee jamono jamonoy xeexu jaasi la woon. Wala nit koo mës a séen am ci moom lu la mitti ba mën koo tooñ, su dee ci weer yi moom nit ki lu mu la def ak lu mu la mitti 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 doo ci jëfante ak moom. Ba lislaam ñëwee it bokk na ci weer yooyu yëpp, dafa noonu mu làqee ngëneel yëpp, bokk na ci weer yi ñu gën a sopp ko ciy woor. Serigne Bassirou Seck nag tànn ko muy sil xeexdati mii Nga xam ne moom la tànn muy weer wi nga xam ne moom la wuyu ju boromam ci juróom-ñeenti fan yi. Loolu nag mooy histoire ñu di ko fàttali saa yu ñëwee, ñu yeesalaat ay ñaan, yeesalaat ay kaamil, def salaatu ala nabi, askar lu ñu ci mëne rek ngir ñaan sunu borom xéewal mu yokk ko ci jëmmam jooju. Moom it nag tànn gi nga xam ne sëriñ bii nag moom xool na ko, jàpp ne bis bii kenn waru koo neenal. Loolu moom histoire bu xóot la, ndax sëriñ Bassirou Seck mu ngi fi jógee 1999, waaye sunu borom daa dogal mu mel ni daa junjoon jëmale ci bis bi, ndax ci 1997 daa wootoon ak cant, mu tombeek bis bi net di juróom-ñeenti fan ci weeru digg, juróom-ñeenti fan ci weeru digg bi. 98 ñëwee mu wéyal ko, bi 99 di waaj a ñëw mu mel ni ku naal bu ñëwaatee mu amal ko, ba taalib yi amoon ay waajtaay wu dëgër ci bis bi. Waaye bi muy waaj a ñëw la wane ne maanaam bis bi mën nañ koo tegandi ci suuf ndax noppeegu ci, ba bis ba ñëwee tombeek mu jóge fi. Loole nag kii nga xam ne moom la ñu àndal di kenn ci leeram yi daa jàpp ne ab joxoñ la loo xam ne kenn waru koo caaxaane, ndax loo xam ne màggal loon nga ko sa bopp, bis ñëw nga wane ne bis boobu am na lu ma ciy xaar. Kon su ñëwee demee ni yaakaar naa ku xelam gudd war ngaa xam ne bis boobu am na mbóot mu ci làqu. Mbóot moom nag xëy na moom la ko sunu borom leeralal, mu daal di koy jàpp, nu ànd kook moom. Ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne sunu bunt ci Serigne Bassirou Seck mooma, ñu ànd kook moom. Bi ñu ko àndee ak léegi it nag, saa borom dogal na moom dem nañ ba yëgal suñu bopp ne mboolem bis yu am ci kaw suuf 365 jours yëpp bis bi ci gën ci ñun, ndax yëg nañ ci ak yokkute goo xam ne yaakaar naa fu mu toll nii kenn duna ko bàyyee. Kon loolu xam naa doyagum na ci histoire bi.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou, bu mu nekk histoire bu am solo boo xam ne ñi seetaan Xewal gi TV dinañu ci am ay jàngat, dina ci am lu bari loo xam ne xamuñu ko woon, waaye wax ji nga wax tax nañu comprendre ci lu bari, ndax ku ci mel ni man mu ngi fi teew at mu nekk ak ñeneen ak ñeneen, waaye xamuñu woon exactement lan moo waral tey bis bi. Waaye bu ñu déggee sa biir wax, mel na ne bis bi nga xam ne Serigne Bassirou Seck way gi na ci boroomam, bis boobu tey moom la ñuy màggal. Ak ni nga ko waxee, mu mel ni junjoon na ci ay junj junj, ak bis bi aussi da koo topp, ndax ko xool ni nga ko waxee ne juróom-ñeent da koo topp, bis bi ñëw tombeek loolu. Kon bis la bu am solo boo xam ne jàpp nañ ne tey jii Serigne Bamba daa ñëw ngir gën a joxaat gëdd bés bi, ndax bu ñu déggee say biir wax, ku mel na ni Serigne Bassirou da koo tànnaloon boppam, waaye Serigne bi moom la ñu ko xam loo woote loo ko mu woote ko muy bis bi. Kon day am solo ñu leen di fàttali mbokk internetu Xewal gi TV, yéen a ngi ànd ak ñun tey jii fii ci Touba Saloum le 9 juin, tombeek màggal gi nga xam ne Serigne Bamba Seck da koy amalal way juróomu tedd ba muy Serigne Bassirou Seck, di weer bi nga xam ne ci la way jiwoon boromam, moom lay màggal ren nag mu nekk 22e édition fii ci Touba Saloum ñu koy màggal. Ñu ànd ceeg équipe bu Xewal gi TV yëpp, ci directeur ba ki yore programme bi, caméraman yi, ñëpp rek teew nañu depuis ci suba ba léegi. Ñoo ngi fi di taataan li nga xam ne mooy ngëneel yi fi am ak information yi nga xam ne am na fi, ñu pour ñu dégtal leen ko. Yéen ñi ngeen xam ne saa su nekk da ngeen ñuy bëggee, saa su nekk da ngeen di bëgg di suivre Xewal gi TV ngir di xam li xew ci àdduna bi, te xam liy xew ci Sénégal. Ñun itam saa su nekk daf ñuy jaral ñu déplacé du dem fépp ci àdduna bi ngir indi leen ay information, indi leen li ngeen xam ne di ngeen ko bëgg, bu ngeen koy seetaan seeni xol du neex, muy nekk suñuy mbégte. Kon sëriñ bi, dañuy continuer ba léegi. Ginnaaw bi ñu waxee lan mooy jaar-jaaru lu waral màggal gi, bëggoon nañuy xam naka ngeen ko waajalee, ndax ku ñëw tey gis na bis bi dara manquéwul tarkal la. Wàccaay wi, mën nga ñëw ak ñun ci wàccaayu bés bi.
Waaw koy Serigne Saliou, loolu de ay murit moom cant cant nag ak bernde, ndax Serigne Saliou dafa waxoon ne ak cant fekk yeggul ci mel ni kuy poog réew, cant ga des na. Moo tax lépp loo xam ne defe nañ ne suñu ko defee ñiy wuyu si ci bis bi seen xol dina sedd, loolu moom dañ cay taxaw sunu kent lay kàttan. Waaye nag sëriñ bi nga xam ne moom lañ koy defal it am lum ñu ci tàmmal, miinal na ko, ndax bis bi dafa fekk ci jafe-jafe yu bari. Gis nga ko démb, taw bu métte métte métti la am. Yaakaar naa fi mu toll nii ci 20 at yoo xam ne bis bi génnul ko biir nawet. Waaye nag sunu jëwriñ ji ñu ci àndal muy sëñ Cheikh Ahmadou Bamba, moom daa jàpp ne Serigne Bassirou Seck lu ko waaye jéemal man ko. Moo tax Bi bis bi ñëwee ci waxtu nawet, nit ñi amoon nañu jaaxle, ndax Saalum gi ñu dëkkee seen yëngatu daa jëm ci wàllum mbay. Mbay moomu ñu yëngu nag, nga xam ne lu tolloog 6 weer la ci at mi. Suñ ci yëngoo ci 6 weer yooyu lañu dañuy toogaat daanaka 6 weer yoo xam ne la ñu bayoon ci 6 weer yi moom la ñuy dundee. Loolu daa yóbbee Saalum 6 weer yooyu tolloo wuñ ko dara. Bay moom tolloo wuñ ko dara. Ba tax na lu leen ci fekk rek boobu mooy daañu bàyyi lool. Waaye nag noonu yëg gi ñu yëg ci Sëriñ Bassirou Seck ne lu ko waaye jéemal man ko, te it bi ñu commencé di ko woy si ci bisam bi ak léegi, sunu yokkute moom xam nañ ko. Xam nañ ne bis bi, wax naa la sànq ne la at mi lu muy bëri bëri bis, dem nañ ba yëg ne bis yi ci at mi yëpp bis bi moo ci gën ci ñun. Loolee ñu yëg nag ci biir bis ba daa tax maanaam bis bi moom daf ñuy jaral lu ne. Lu mu nu fekkee, bu ñu fekkoon waxtu nawet dañuy bàyyi ay tool, bu ñu dem tool mukk, dañuy xëy di ko wàcceel ay kaamil, di ci gont ba 9 fan yëpp mat. Waaye it sëriñ bi am na ay mbokki taalibe yoo xam ne tànn nañ gis leer ci moom, jaaree ko muy seen buntu ci Sëriñ Bassirou Seck. Ñooñu tënku nañ ci ay daayira. Am na ci ñoo xam ne tënkuwuñ ci daayira, waaye lépp lu ñu fàggu ak lépp lu ñu dajale seeni loxo, jàpp nañ ne la Sëriñ Bassirou Seck waxoon ne ndeppaas yaa di addiye lil muttaqin murid yoomi noonu ilal muflihun, waxaat feneen ne ngir addiya ak asaka ak jaamu foofa nu jëm mooy taax ya ak mat la ya moo doon xéwal ya fa am. Moo tax lépp lu ñu fàggu dañ seet liñ ci xaaj wala luñ ciy dajale as tuut, bu dee as tuut la it ñu jox ko sëriñ bi ngir waajalee ko bis bi, ndax xam nañ ne yitte sëriñ bi yëpp, yitte Seex Ahmadu Bamba yëpp mooy 9 fan yu digg. Lu ne ci àdduna moom mën nga ko def, waaye ku ne xam na ne 9 fan yu digg moom doomu aadama mënu koo merloo. Loolu moom lu Yàlla dogal la, doomu aadama mënu koo merloo ci 9 fan yu digg. Lépp looy sàkku ci moom it di ko wut ci moom te bëgg caa teel a jot, loolu ab secret la, ab mbóot la. Bàyyil ba 9 fan yu digg yi jege, maanaam buñ ne weeru diggi tabaski sil xiirati am na benn fan, lépp looy sàkku ci Seex Ahmadu Bamba boo ko jaaree ci bis boobu ba ci 9 fan yi da nga ci jot. Waaw, ndax fonk gi mu ko fonk.
Fonk gi mu ko
Loolu nag moo tax yitte jooju mu jox ko, wolof mooy faral di wax ne xuus ca kala jiite. Yitte jooju ñu xam ne moom la ko jox, moo tax nun mu ànd ak moom it mu nampatal ñu ci ba ñun suñu yitte yëpp ci bis boobu la jëm. Moo tax lépp loo xam
Gisee ñu laaj la loolu, gis nañu ne at mu nekk dañu fi ñëw yokkute gi. Boo fi ñëwee day mel ni comme ni ñu koy gaay di faral di waxee, daa mel ni yaa nga Touba Mbàkke ci 18 safar. Ndax bu jotee ne xeetu bernde yi, xeetu naan yi, xeetu doom yi. Waaye fii it noonu la ñu ko nemmeekoo. Ñu gis ni que nekk nañ Saalum, nekk ci période bu comme bu métti comme ni nga ko waxee. Waaye saa su ne duñu ko sentir fii ci Touba Saloum. Moo tax ñu posé question boobu, waaye comme ni nga ci tontoo, yitte ji ñi ko jox ngeen ko jox.
Yitte ji mu ko jox, waaw. Yitte ji moom li ma la wax rek, maanaam ni mu ko dundee la mujj nàmpatal ko mbooloo mi, ba mbooloo mi ñoom itam seen yitte yëpp bàyyi bis yëpp ci àdduna te jàpp bis bi moo leen gënal. Léegi loolu moo tax nag bis bi saa yoo ñëwee gis muy yokku, ndax yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw. Te it Yàlla daa dogal bis bi ay ndaw am ci wàll. Ndaw nag lépp lu ñu jéem te muy dëgg ci ñoom, saa borom mën na lañ caa defal tawfeex. Loolee nag moo nekk ci ñun, moo waral waxtu wu nekk ñiy gis muy gën di aju. Waaye nag ànd ak loolu lépp yëg nañ ne ndimbalu Yàlla ak ndimbalu Serigne Bassirou Seck moom moo ngi ci, ndax yëg nañ ci ak yokkute. Loolu moom du ñu deñ di ko wax, fu ñu toog danañ wax ne yëg nañ ci ak yokkute. Bi ñuy commencé bis bii melul woon nii nu mel, sunu dëkkuwaay melul woon nii mu mel. Yëg na nit sunu defaru ci sunu ruu ak sunu xol, waaye yëg nañ sunu defaru ci sunu jëmm, ndax bis bi sëriñ bi màggal na ko nag ay at yu limu yoo xam ne moom dong koy màggal noonu. Mujj gi nag la mbooloo mi, taalibe yi xool yitte ji mu ko jox ak ni mu ko bëggee, ñu ne ko daal yow sa bis mooy sunu bis, ndax ñun lu ñuy am ci Sëriñ Tuubaa ci yow lañ koy séddoo. Xam nga Seexul Xaadim, bis dafa am ab taalibe boo xam ne sëriñ bi dafa am ku mu ko boole loon, comme ni muy def di seexal di tafal nit ay mbooloo, waaye mel ni kam ko boole daa mel ni lu naqari deret, di bëri li muy laaj te bëri li muy mer. Taalibe bi daa di ko fay bàyyi dem ci beneen seex yeesal ca moom ngir bëgg lu yomb. Bis jot seex boobay ñëw di indi addiyaam ci Seexul Xaadim. Seexul Xaadim xool bëtam, comme moom àdduna bi daa mel ni ab bul bu mu teg ci loxoom, da koy wëlbati nu mu ko neexee. Ca la xool jëmm joojee mel ni ku ko xàmme ne ko ah yow daa mel ni diw sàngam laa la boole loon. Mu ne ko waa Mbàkke moom nga ma boole loon, waaye nag moom day koo xam ne daa bëri li muy laaj te xaw a naqari deret. Ci la ko Seexul Xaadim xamal nag ne ko bu ëllëgee mal xiyaamee aw ma jot gu toll ni kenn ku nekk ci yéen ma di la wër, di la làmbatu, di la seet, di la jox sab añ. Kenn ku nekk daal ka ma la booleet sab añ foofu laa koy bàyyi.
Soo demee ci moom fekk fa sa añ, soo fa demul nag loo ci dajat nga xam ne loolu la. Nun nag bi ñu xamee loolu ci Sayxul Xaadim, kon xam ne ñun sunu añ mu ngi ci sëriñ bi. Moo tax bi ñu ko màggalee ay at, ndax commencé na ko 2000, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, moom dong ci wéet.
Dëgg la, kenn fekk ko ci.
Kenn fekk ko ci. 5 lañ ko ci door di fekk nun taalib yi 5 lañ door mobiliser suñu bopp, xam ne nag bis bi yëg nañ ne sëriñ baa ngi ci te mu ngay jàll. Waaye nun mën noo am bis boo gën, ñu daal di mobiliser ànd ci ak moom. Waaye 2000 ba 5 moom dong ci nekk. Lu ci dee deret ju ci nàcc moo ko def, tiraanga ju ci waaye jëriñoo moom moo ko def. Waaye naxam jekk nag sensé wu ci dara. Nii nu koy doxalee nga xam ne juróom-ñeenti fan yëpp da koy màggal ba muy doon moom kenn it noonu la ko doon doxalee. Kon yitte jooj moo ñu yóbbee nag nii ñu mel ci bis bi, ba tax bis bi saa yu ne soo ñëwee gis mu gën a jëm kanam.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou, waxtaan wi am na solo, leer na tarkalla, macha Allah. Ñu koy ñaanal mooy mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal xalifa Serigne Bassirou Seck tamit. Ginnaaw bi ñu jógee foofu, bis bi ci xeetu ni nga ko waxee, def ngeen fi ay salaatu ala nabi, ay alxuraan ji, mën nga ñëw ak ñun ci lim bi. Ginnaaw bernde yi moom tarkalla mat na. Waa ginnaaw bernde yi nag am na alxuraan ji, yaakaar naa ne jàngeen ci ay lim, mën ngaa ñëw ak ñun ci xeet yooyu.
Waaw, alxuraan ji moom mooy sax li ko ñor moom ci bis bi dëgg dëgg nag, yitte jim ci am moom kemtaan la. Ndax junj naa la sànq na la bu wax weeru xasee feeñ dañuy commencé di màggal bis bi. Nañ koy màggalee nag bu weeru xasee feeñ mooy suñ ne tey la rek benn fan ci sul la rek, lépp yitte juñ amoon dañ koy bàyyi. Même ñun ñi nga xam ne dañuy dem ak ñëw sax, ku mu fekkoon Ndakaaru keroog boo yëgee ne ndax gis nga ren jii weer waa ngi feeñ talaata ci guddi àllarba, talaata joojee ci guddi laa déparé Mbuur fanaan ci Touba Saloum. Nga xam ne dañuy xëy rek dal ci kaamil yi, ndax xam naa ni looy mën a def moom boo xëyee da ngaa war a départ ci kaamil yi, di ci boole rek di ci xëy di ci gont, di ci xëy di ci gont, di ci xëy di ci gont ba juróom-ñeenti fan yëpp mat. Su ko defee nag daañ ci am nag lim bu takko takku takku, ndax comme nun nit lañ ñoo xam ne doomu soxna lañ, jàng nañ alxuraan ba mokkal ko tari ko, suñuy xëy ci jàngum kaamil noonu ak suñuy nawle, suñuy mbokk yi ñu bokkal sëriñ bi ak taalibe yi nga xam ne seeni doom tey ci am na daara joo xam ne doomu sëriñ bi ñu wax soxna Faati Jama moo ko yor, di tàggat ci ndaw ñi, surtout jigéen ñi, di tàggat ci ñoom, daf ci ñoom ñu bari alxuraan. Ñu ñooy bokk nekk foofu ci barabu sëriñ Bassirou Seck bi, ndax dañuy toog ca wetam di ko fa jàngee, ndax moom dafa yëg sëriñ Bassirou Seck ni mu bëggee woon njàngum alxuraan ak ni ko alxuraan tolloon. Moo tax ci juróom-ñeenti fan yi rek, bu dee ci atum 2022 bii ñu nekk, am nañ 212 kaamil ci biir barab bi nga xam ne ay tuut tànk ñooy toog di ko jàng, sëriñ bi leen di berndeelal boppam. Nga xam ne diiru 9 jours yooyu yëpp sëriñ bi amut lu muy am lu foofu la koy indi. Même boo nekkoon ci këram ouvrier sax, lu muy bëgg-bëgg nit ak lu muy mën a teral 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 doomu aadama, su juróom-ñeenti fan yi jotee moom boo nekkul barab ba mën na laa fàtte, ndax day defe ne lépp lu baax rek ka nekk ca barab ba di jàngal sëriñ Bassirou Seck alxuraan moo ko yelloo. Moo tax ci tey ji am nañ 212 kaamil yoo xam ne ci barabu sëriñ Bassirou Seck lañ toog jàngee ko fa. Te loolu nag depuis 2000 ba tey noonu lay demee, depuis 2000 ba tey at mu ne nii nu ko defee ren nii noonu lañ ko daan defee. Loolu nag boo ko calculé yaakaar naa li mu kaamil yu bare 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 liggéeyal na ko sëriñ Bassirou Seck ci 22 at yi.
Trop tarkalla. Jërëjëf sëriñ Souhaïbou, jërëjëf, kontaan nañu ci leeral yi ak waxtaan wi, ndaxte tey képp kuy seetaan Xeweul gi TV am na information yi mu waroon am, xam na lu bari muy li sabab bés bi ak li nga xam ne noonu ngeen ko toppatoo ba tey mu toll fii, ak yitte ji ko sëriñ bi jox ba tey ji ñu mën a wax ne cant màggaluk sëriñ Bassirou Seck gi nit ñi di jóge fépp nag ci àdduna bi di ñëw, bàyyiwuñu fenn, ndax boo fi ñëwee da nga fi fekk ku nekk, nga fi fekk ku nekkee ñëw, kon nit ñi jox nañu ko yitte. Léegi nag xam naa sa kàddu gu mujj, ndax yaakaar naa programme bi day continuer, am na njàngum xasida ci ñoom seen yooyu nay mën a démarrer. Léegi sa kàddu gu mujj ñu tàggatoo ci plateau bi, dem jëmali li nga xam ne mooy baas ba ci kanam tuuti, ànd ceeg jànkatu xasida incha Allah.
Wér na. Waaw sëriñ Saliou, loolu noo ngi sant mboolem ñi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte ñëw woyu si bis bi, donte ànd ak loolu lépp xam nañ ne bis bi moom la ma wax ca kàddu yi njëkk la rek, dafa am luñ ci yëg, luñ ci boole, moo xam ne kenn ku nekk ci ñun dafa mujj foofee la nekk ci bis bi. Nga xam ne bëriwaane koo xam ne fu mu toll nii sax yegg na ci bis bi foo xam ne day mel ni du sëriñ bee ko ci booleeti, waaye dafay am yëg-yëgu boppam moo xam ne moo ko boole ci bis bi. Loolu nag tax na nit ñi di ko woyu si fu ne, sëriñ bi ay mbokki boppam yi mu bokkal Seex Seydina Aliou. Gis nga yaa ngi tudd sëriñ Saliou sànq, moom sëñ Mbàkke Mohamed, nga xam ne at yu yàgg-yàgg Day faral di teewee ci bis bi, te sëñ Moustapha Mohamed mi nga xam ne mooy wasilay sëriñ bi, mu jokkale ko ci digganteem ak Sayxul Xadim, moo ko fi yebal di rakkam. Moom itam teew na fi at yu bare bare bare, ñëw na fi at yoo xamante ni fii ñu toog booba suuf gi sax nekku fi. Waaye ba mu fi daa commencé di ñëw, danoon sëñ bi at mu ne dig naa la su ma fi ñëwee dinaa fi fekk lu bees lu bokkut ak la ma fi fekkoon daaw. Waaye Yàlla xam na ne Sëñ Tuubaa rek ay kenn. Sëriñ Saliou keroog bi mu ko waxee sëriñ ba tey at mu ne dana fi fekk lu bees. At mu ne mu fekk fi lu bees. Kon nag noo ngi sant mboolem ñi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte ñëw fi. Yéen nag, yéen waa Xéewal gi TV, li ñuy wax mention spéciale. Faaw ñu ba beral leen ak cant. Ni ma ko waxee sànq ci ubbi gi, dalee ko ci Seydina Omar Ndiaye ba ci yéen ñëpp, yéen ñi ànd ak personnel bi, ànd ak rajo beeg yëpp rek. Serigne Saliou, yooyu itam nag da ngay sunu nitu bopp tey baax lool. Yitte ji nga def démb ba mën a teew fii si bis bi, xam nañ ko, yëg nañ ko, ndax ku ne xam ne démb taw bu métti métti métti, ku jógee Dakar ci guddi gi topp ko, te diggante Dakar ak Touba Saloum ni mu toll ci kilomètre, xam naa ne jàpp ma sax diggante Dakar ak Touba Saloum, waaye diggante Kaolack ak Touba Saloum rek toll na ci 55 kilomètres, 50 kilomètre ak juróom rek. Loolu ku ko sacrifié woon sa bopp ci guddi rek, kookee mënuñ laa fay. Waxuma nag ba Ndakaaru nga xam ne takkuma li mu kilomètres yi ni mu toll. Kon nag bàyyi nañ la ak Serigne Bassirou Seck, rajo bi it bàyyi nañ leen ak Serigne Bassirou Seck. Yéen caméraman yi yëpp noonu leen di sant cawarte gi ngeen am ci liggéey bi. Ku ne xam ne ne Serigne Bassirou Seck kenn du ko lebal dara te dellu fekkut ne fay na la ba wis la. Waaw, lu ko waaye lebal dana la fay ba wis la, ndax moom cër bu toll noonu da koo am ci boromam. Maanaam daal liggéeyal boromam xeetu liggéeyin woo xam ne mos ñu gis ku ko liggéeyalee boromam. Am na téeram bi ñuy wax Latif, nga xam ne bayit yu bare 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 la ci lim, la ca wëy, ndax bayit ya moom Latif dong rek, bayit ya ëpp na 40,000 bayit ak ñett, ëpp na ko. Waaye ci bayit yooyu def ne benn bu ci waay tudd rek mel na ni aj nga màkk, te aj màkk guñ nangu nag nee na mel na ni am nga 70 aj yuñ nangu la wax. Waaw, genn aj guñ nangu nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa noonu genn aj guñ nangu fayam mooy aljanna. Kon nag yéen ñu bàyyi yitteem ñëw seen yitte ñëw di jëf ci mbiram, te xam nañ ne joxul leen dara, ñun xam nañ leen leen di jox, maanaam seen bëgg sëriñ bi leen fi bàyyi. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal tawfeex, di ñaanal rajo bi gën a yegg ca kanam, télé bi mu doon dem ba doon télé bu mag a mag a mag mag. Suñu borom mën na ko, yéen tamit suñu borom sàmm leen, ndax li ngeen def it métier mu doy waar la moo xam ne ñëpp bët yëpp tegu ci yéen, bët yooyu ak làmmañ yooyu yëpp noo ngi ñaan suñu borom musal leen ci barakatu Seexul Xaadim. Di ñaanal Seex Ahmadu Bamba mu yàgg fi lool, ñaanal sëriñ Seex Aliou mi nga xam ne moo toogee jotaayu sëriñ Bassirou Seck it, suñu borom gunge ko ba ca kanam a kanam ba matal ci doole Seexul Xaadim.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou, macha Allah, tarkalla, sunu xol sedd na, sunu xel dal na, ndax ni nga waxee tarkalla leer na, ku la dégg xam ne yar nañu la te xam-xam bi tamit moo ngi fi. Saa su nekk ñoo ngi ñaan heure bu ñu ñëwee rek ànd ko yéen. Macha Allah, tarkalla, ni nga ko waxee ci Xéwal gi TV, nekk na télé boo xam ne li ko tax a jóg mooy di fésal, di wane saa su nekk liggéey bi nga xam ne nit ñaa ngi koy def ci département Nioro bi. Loolu moo ko tax a jóg ci njiitu ki nga xam ne mooy Ahmed Ndiaye, comme ni nga ko waxee. Ñu ànd ci ak ay ndaw nag, ku ci mel ni Cheikh Ba di caméraman bi, Mame bi Diop, tarkalla, gis nga ci suba ba léegi ñoo ngi fi, ak ki nga xam ne mooy suñu directeur des programmes muy Cheikh Gassama. Ñoom ñëpp teew nañu. Loolu li ko waral mooy wolof daf ne koo xamul noo koy def nim la defa tax. Waaw, yaakaar naa ne ni ngeen faslanteeg ñun kóllëre depuis boobu ba léegi, bi ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen, te ñu nit dong kese nekkuñu fi, waaye jàpp ngeen ñu, fonk ñu. Ñun itam yitte jooju la ñu ko jox, comme ni nga ko waxee sànq ci sëriñ bi, yitte ji. Waaye ñun it ku ñu jox yitte waññu nañu lu ngeen di def neex nañu, safoo nañu ko, tiitaroo nañu ko, te yëg nañu ko. Saa su nekk bu ñu fi jógee fi ñuy wooyee wala ñu ci déggee, man de xam naa ci ñu bari à travers ñëw gi ma ñëw Touba Saloum, ñu ci bari am nañ sama numéro dégganteeg man ci émission yi ñu fi def la ñuy gis mu neex leen, te loolu yëpp sëriñ bi la ak teew gi ñu fi teew. Kon ñun ñu ngi ci santaat bu baax, di ñaan saa su nekk ñuy am kattan di am ak ci lum ñu mën a fekkee rek ñu koy mën di bàyyi di ñëw ji ci teew équipe bu Xéwal gi TV yëpp. Comme ni nga ko waxee, di ko ñaanal Xéwal gi TV moom it mu yàgg fi, nekk tel dem ba département Nioro, Sénégal ñëpp di ko seetaan fépp ci àdduna bi foo dem, mu yokk ci matériel, yokk ci ay personnel, yokk ci qualité, yokk ci ay nit ñoo xam ne tarkal la, macha Allah, ku leen ak gis rek xam ne ñi ay nitu valeur lañ. Kon lii lañ leen andiloon fii ci Touba Saloum, ñu àndoon cee yéen depuis ci suba ba léegi ak équipe bi yëpp.
Ci màggalu Serigne Bamba Seck yi nga xam ne moo ngi koy amal at mu nekk. Ren nag mu nekk 22e édition ñu koy def tey, mu tombeek samedi le 9 juin fii ci Touba Saloum. Dégg ngeen liñ ci jot a wax lépp, macha Allah, tarkalla, lépp leer na. Xam naa kon fii la ñuy yemale plateau bi rek, di leen jox dig daje ci kanam tuuti, ndax programme bi day wéy fële ca baas ba. War na am ab njàngum xasida moo xam ne day fanaan ba bët set, jàngkat yaa ngi fa, nit ñi ñëw nañu, wéyu si nañ. Kon dañu leen di bàyyi ak programme bi rek ak njàngum xasida mi. Jaageen jëf, di leen joxaat dig daje incha Allah ba déwén, di ñaan yàlla na ko ñëpp fekkee, suñu borom defal ñu ci yokkute zaahiran wa baatinan, defal ñu xéewal gu saawaan baawaan, may ko ñëpp, defal ñu gudd fan ak wér. Kon équipe bu Xéewal gi TV ñoo ngi leen di jaajëfal. Jaageen jëf, ba déwén incha Allah rabbi.